أسير إلى ذي البر والبحر حامدا، ولست إلى الفجار هود مسير مسيري إلى الوهاب جل جلاله، وما لي إلى خير الكريم مسير. تمسكت بالحبل المتين مرتلا، وبالعروة الوثقى التي هي النور، به سرت من ربي لربي موحدا.
Sunu mbokk yu tedd yi ñuy déglu te di ñu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji, ci pàkk bu sell bi ñu nekk fii ci Touba, ci kër kenn si njabootu Xaadimu Rasul, di ku ràññeeku taxawaay lool, l'islam bépp naw ko, muy ar kër Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul. Jàkkaarloo ak sang bu sell bi, Serigne Alxaaji Fallu Mbakke, mu teewal fi magam di léppam, Serigne Daam Abdourahman Mbakke, xalifa Cheikh Ibrahim, feggoo ak mboolem njaboot gépp ak magi taalibe yi. Seen xel dina dem ci bisub diine, bisub lislaam, bisub jàmbaar ju mag jooju di kenn ci njabootu Xaadimu Rasul, muy a Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul. Bis boobu nag muy ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram, ñëw ci Serigne Dame Abdourahmane Mbacké, xalifa a Cheikh Ibrahim, waaye mu ànd ko ak mboolem njaboot gépp si njiitul Serigne Alhaji Fallou Mbacké, jëwriñam ju baax ji ngeen jàkkaar lool, mu feggoo ak njaboot gi, feggoo ak magi taalibe yi. Mu war a doon aljuma 17 ci aw kori, yemoo ak 26 ci weeru avril 2024, ñu koy amale ca Mbàkke Bawal. Sëriñ bi di ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Bis bu mag boobu nga xamee ni day firndeel liggéey bi nga xamee ni a Cheikh Ibrahim moom la doon liggéeyal waajuram bu sell wa, di mottali yéeneem ja di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Ngir xam gu mu xam nag tuyaaba ji nekk ci bis bi ak ngëneel, moo tax ñu teew fii tey fas yéene yëkkati kàddu yu woote ak soññee jëmale ko ci bis bi. Dinañ jëkk a jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Abdou Mbacké, mi nga xamee ni si mooy wax ci turu Serigne Fallou Mbacké, mi nga xamee ni mooy jëwriñu bis bi, te Serigne Ndaam Abdourahmane Mbacké fab lépp teg ko ci loxoom. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Alhaaji Cissé, mu yëkkati kàddoom ci turu taalibe yi. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Moustapha Kassé, mu soññee ci turu daayira bu Mbacké. Kon ñun ñëpp ñu maasee teelu déglu Serigne Cheikh Abdou Mbacké, mu yëkkati kàddoom ci turu sëñ bi, woote soññee jëmale ko ci bis bi.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barke Cheikhuna Ahmadul Xadim, barke Cheikh Ibrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul, ci kilifteef fu Cheikh Abdourahman Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim mu Xaadimu Rasul, ak mbooleem njaboot gi. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci turu sëriñ bi, di wax ne ñu ngi teew fii tey di waajal bisub Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu Rasul bi nga xam ne moom lañ ko baaxoo amal at mu ne. Yàlla dogal at mu ne bu ñu waree ba am 17 lañ ko baaxoo amalal, muy bisub ñaan di bisub fàttaliku. Bis boobu nag ren jii mi ngi tombeek le 26 avril, àjjuma, incha allahu taala. Ci turu Sëriñ Fàllu ak njaboot gi, ci ndigalu Sëriñ Daam, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi jot na ndigal ci moom, la wax ni nañ jot li liggéey bi ci mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibrahim. Sëriñ bi nee na mi ngi woote bis bi, di ko yëgal njabootu Sëriñ Touba gi yépp, di ko commencé ci njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtala, ci góor ñi ak jigéen ñi, waaye di ko commencé ci njabootu soxna Fatija ba ci soxna Maymuna, ñoom la bokkal bis bi.
Al aqrabu awla ñoo mooma ci yem képp, dañ leen a nekkal fii ci kër gi, ñu nekkal nu fan ne. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bis bi, di leen ko yëgal, di leen xamal ne bis bi seen bis la. Di ko yëgal mbooleem mbokki sëriñ Touba yi, commencé ko ci sëriñ Mamar Jaara magi mag ak mbooleem njabootu sëñ Mor Anta Sali ba ci Seex Masamba mi nga xam ne mooy caatum sëñ Mor Anta Sali. Sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal mbooleem ku mbokkal maam Maaram Mbàkke ak ñi mbokkal maam Ibrahima Awa Ñang, di leen fàttali bis bi, di leen wax ne bis bi seen bis la. Nee na mi ngi koy yëgal mbooleem ahlu mbusoobe ak mbooleem julliti Sénégal yëpp, rawatina turux suufiye yi, waaye rawatina sénégalais yëpp, ndax Cheikh Ibrahima mii ñuy amalal bis bi de, ab liggéeyam mi ngi ko gënoon a jëmale ci jaami Yàlla yi, ci mottali ci ñoom xam-xam akub yar ak yàq li liggéeyub Sëriñ Touba. Bis bii nag di bisub ñaan di fàttaliku, ñu ngi ko jàpp ci bis boobu yi nga xam ne ci la fi jóge woon dem liggéeyali Sëriñ Touba ci topp ay jéegoom, wax ne sëriñ bi moo ko ko sant. Yàlla defal ko tawfeex yi mu jóge fi 17 fan ci kori wi, dem jaar fu sëriñ bi jaaroon, ñibbisi 23 fan ci aw tamxarit, wax ne matal na liggéey boobu nga xam ne moom la ko sëriñ Touba doon liggéeyloo. Loolu tax ñu ciy barkeerloo ngir di ko def ci waxtu woowu, ci bis boobu yi nga xam ne ci la fi jóge woon, waaye di ko defee itam ci barab bi nga xam ne fa la déparé woon, mu doonoon këram fee ca Mbàkke Bawol, quartier Baari, ñu fay amale bis bi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp, di ko yëgal ñëpp, di ci sàkku ci jullit yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum njàngale alxuraan, njàngum kaamil, ndax bisub ñaan la. Waaye nag li ko dale fii ba foofa, lu fi waay man ci jàng alxuraan jagle ko Cheikh Ibrahim ak bokkam yi mu bokkal sëriñ bi ak jullit yëpp, nga def ko. Waaye lu fi waay man itam ci jàng xasida ak salaatu ala nabi, nga def ko te jagleel ko ko. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñi nga xam ne ñoom la dëkkal Mbàkke Bawol, waaye commencé ko ci autorité administrative yi nga xam ne ñoo féete ca gox ba, commencé ko ci préfet du département ak gouverneur de la région ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal département bi yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali mbokki taalibe bi yëpp, waaye mi ngi jox ndigal mbooleem koo xam ne da ngaa aju ci kër gi, boo ko mënee foo mën a nekk nga bàyyi li ngay def te ñëw nu ànd bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi yëgal mbooleem seexi sëriñ Tuubaa yi ak mbooleem fu ab murit nekk rek, xam ne bis bi sa bis la, ñu ngi leen ko yëgal te di leen ko fàttali, di leen soññ ci taxawaay yi ñu ci daan amal. Ñi ngi soññ itam mairie bu Mbàkke ak mairie bu Touba, ñoom it taxawaay yi ñu ci daan am, ñu ngi leen ciy xaar incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital si nuyoo bi sëriñ As mi nga xam ne bi moo fi teewal sëñ Daam Abdourahmane Mbacke, mu jottali sunu nuyoo, nuyoo bi mu jottali ko si xalifa général des mourides sëñ Muntaxa Mbacke. Ñoo ngi wax nag ci turu taalibe yi ci ak coññe rek nga xam ne moo jëm si màggal gi, nga xam ne lépp loo xam ne lii war na ci bésu màggal gi, ñun taalibe yi la war. Kon nag ñoo ngi soññ képp koo xam ne kii da ngaa yaakaar sëriñ Tuubaa te sa bunt di sëñ Ibrahima Mbàkke, sëriñ bi nee na ma ngi lay dolle soññ ci bés bi, nga xam ne lépp loo xam ne lii war na fa wala ñu war ko faa def, nee na ñun taalibe yi la war. Kon nag ñu ngi soññ ñëpp, fépp foo xam ne fii ab taalibe nekk nga fi te yaakaar sëriñ Tuubaa te sëñ Ibrahima Mbàkke di sa bunt ci sëriñ Tuubaa, ña ngi lay woo ak foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ni nga xam ne kenn ku si nekk sa bés nga am, ndax sëriñ Tuubaa kat dafa séddale taalibe yi ci waa kër, ci kër yi. Kenn ku si nekk li ngay jëriñoo ci sëriñ Touba da nga koy jaarale sa bunt. Ñun nag suñu bunt mooy sëñ Ibrahima Mbacke. Kon nag lépp loo xam ne bii war nañ koo liggéeyal sëriñ Touba, ci sëñ Ibrahima Mbacke lañ ko war a jaarale. Kon nag ñoo ngi si soññe ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di soññe it jàngkati alxuraan yi nga xam ne bii sëñ bi dañoo boole woon muy ay daara si jawrin ji Modou Habib Guèye, nga xam ne at mu jot bépp daara boo xam ne bii moom moo ko coordonné te mu nekk biir Touba, dañuy wàcc ay kaamil, doon si wàcc ay lim yu am solo. Sëñ bi nee na ma ngi leen koy fàttaliwaat, xam ne bés bi seen bés la. Képp koo xam ne kii defoon nga si daaw benn kaamil, ma ngi lay ñaar boo mënee def 10 wala nga def 20 sax moo gën, ndax nee na lu kaamil yi gën a bëree moo ko gënal. Nee na màggal gi lépp baax, man lu ko si gën a gënal mooy njàng alxuraan bi. Kon nag ñi nga xam ne bii ñoo doon jàng alxuraan ji, ñoo ngi leen siy soññe, di soññe mbokki taalibe yi bawun kenn. Buñ limee nag mën na noo juum, waaye képp koo xam ne que sëñ Ibrahima Mbàkke nga yaakaar, ña ngi lay woo ci bés bi. Mu ngi dajeeg 26 fan ci weeru avril bi nu nekk, dajante 17 fan ci weer wi ca Mbàkke Baari. Kon nag loolu mooy ndigal li, ñoo ngi soññe ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp, bawun kenn, góor, jigéen, mag, ndaw.
Rawatina ak suñu mbokk yi nga xam ne bi ñu nekk ay ronx ak Ndar ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, bawun kenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi wax ci turu daayira Almutaxlixiina bu Mbàkke ci waajtaayu màggalu sëñ Ibrahima Mbàkke. Kañ mooy sëñ Ibrahima? Doomi sëñ Touba la. Ñi koy màggalal jéego yi nga xam ne moom la doxaloon sëriñ Touba ci liggéey boobu ko sëñ bi santoon, ñu koy amee la Mbàkke. Mbàkke nag bu ñu fay woote, jiital gi waa kër si Cheikh Ibra Fall la war a nekk. Kon ñu ngi woo képp koo xamante ni leeru Cheikh Ibra nga wala ci ndigalu Cheikh Ibra ngay dox te dëkk Mbàkke ak foo mën a nekk ci Sénégal, ñu ngi lay woo. Ñu ngi wax ci turu daayira Almutaxlixiina, di woo fédération Mbàkke bi nga xamante ni moom la sëñ am sa boole daayira nekk Mbàkke yëpp def ko muy benn. Ñu ngi woo ñëpp ci ndigalu Ahmed Thiam mi nga xamante ni mooy jëwriñ ji. Képp ku dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay woo ci màggal gi. Fépp fu daayira nekk rek, ñi ngi woo màggal gi. Màggal gi nga xamante ni moom la sëñ Daam Abdourahmane ak sëñ Fallou ñu amal fee ca Mbàkke, ñu koy defal Cheikh Ibrahima, muy doon àjjuma. Ñu ngi ñaan bépp taalibe bu fa ñëw, yàlla na sëñ Tuubaa faj say aajo biir ak bëcc. Képp koo xamante ni teew na ci màggal gi, liggéey bi nga xamante ne moo la war, na nga ko taxawee ba mat sëkk, te loolu moo ndigale. Ñuy soññ ñi nga xamante ni fa la ñuy amele màggal gi, te mooy quartier Mbàkke Baari, nañ génn kër yi jox ko taalibe ñi nga xam ne dañoo ñëw ci màggal gi, nañ leen yaatal, dalal leen bañ ba nga xam ne bu ñëwee ba dellu seen xol dana sedd. Bu déwénee ëllëg ñu mën a màggal si. Nañ génn kër yeeg lépp loo xamante ne taalibe yi soxna ko daal. Sëriñ bi nee na ñu ngi ñaan ñu taxaw ci, te lépp luñ ci jëlee ci màggal gi, suñu borom defal mu nekk suñu aju faj gu aaju àdduna ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Moustapha Kassé. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, di bisub Cheikh Ibrahim ibnu Xaadim Rasoul, date bi nga xamee ni ci fi la bàyyi ko woon doon liggéey la Serigne Touba Xaadim Rasoul ngir mottali yéeneem ja, mu war doon 17 ci aw kori ca Mbàkke, quartier ba ñuy wax Mbàkke Bari. Serigne Fallou Mbàkke nag moom Cheikh Ibrahim, ci turu Serigne Daam Abdourahmane Mbàkke mi yàlla teg ci bopp njaboot gi, nee na ma ngi ko yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn, rawatina nag penc yi nga xamee ni ñoom la ñu bokkal Mbàkke Bawol, mu demee ni Mbàkke Dimb, Paaleen, waa kër maam Cheikh Rafal Babul Mouridine, waa Mbàkke Xewar, Njatara, Mbusoobe, Njaayeen, waa kër Cheikh Omar Diop, Layeen, Daaru Salaam ak Gaawaan, ñoo ñëpp ñoo ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal itam nag mboolem daayira yi nga xamee ni ñoo aju ci kër ak Cheikh Ibrahim ak taalibe yi ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye da ci soññi daayira yi nga xamee ni ndeke jekk yàgg nañoo ànd ak ñoom liggéey bi, muy ko demee ni waa Touba ca kanam ak waa Hizbut Tarqiyyah. Ci turu sët yi itam ñoo ngi koy yëgal mbooleem daayira sët yi nga xamee ci ñoo nekk ci dëkk bi, bàyyiwuñu benn daayira sët. Sëriñ bi ma ngi koy yëgal ñëpp. Bis bi nag, programme bi, aljuma 26 ci weeru avril 2024, 17 ci aw kori. Bu ñu xëyee des na ko ubbee ci jàng alquran ak xasida ak bernde ak ziar. Bu ñu demee ba 21 heures nag, ci la ñuy amal cérémonie bi. Serigne Khadim Gueye bu Touba moo koy fanaanee jàng. Serigne bi ma ngi koy yëgal ñi nga xamee ñoo yore wàllu wér-gu-yaram, ñu yore wàllu sécurité, mboolem organe de presse yi fi nekk, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Képp ku dégg kàddu yi, jàppe ko muy ndaw wala bataaxal yi mu yónnee ci yow, ma ngi ñaan na ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barke ak Cheikh Ibrahim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.